Asalaamaaleykum mbokk yi Sénégal, asalaamaaleykum mbokku internet yi, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar. Man seen soppe Tacko Sow maa ñëwaat ak yéen ci seen émission L'invité du jour bi ñuy faral di amal tous les mardis à partir de 15h ci seen télévision Even TV. Tey nag ñu ngi fii Bargny fekk si benn ndaanaan, benn comédienne bu ñuy wax Abdou Fall. Su ko defee dañ koy bàyyi rek ak mbokku téléspectateurs yi mu nuyu leen la tàkk ñu xuus si waxtaan bi. Abdou, ñoo ngi lay nuyu bu baax.
Waaw, ñu lay fay bu baax Oulimata, di nuyu aussi tamit Diaw suñu cameraman bu baax bi. Waaw, di nuyu tamit internautes yi, di nuyu tamit képp koo xam ne mu ngi ñuy suivre de près ou de loin tamit, di jàpp suñu liggéey bu baax. Merci.
Mbokk yi, comme ni ngeen ko déggee nii rek, am amaan mbégte, contentement bu baax a baax jàkkaarloo ak yéen fii seen télévision Even TV, di jaajëfe suñu invité gannaaw ba mu ñu may opportunité ba ñu mën a toog sikk ak moom waxtaan. Su ko defee fii rek la ñuy tàmbalee rek daal di xuus si waxtaan bi. Kan mooy Abdou ak Abdou lan moo ko dugal ci milieu bi?
Waaw, merci beaucoup Tacko si question bi. Abdou Fall benn jeune artiste la bu ñuy wooyee Fall comédien, bu débuté ay activités am fii nii si Bargny avec notre président Sega Fall, moom mi nga xam ne moom tout le temps mu ngi siy jàpp. Et aussi tamit Abdou Fall mu ngi bokk si académique bi ñu naan Gap de Bargny. Waaw, Gap de Bargny tamit moom li koy structuré moom mooy Làkko bi nga xamante ne moom moo nekk actuellement fii si Bargny. Merci.
Ok, expliqué ñu lan mooy théâtre clown, puisque si loolu ngeen nekk di yëngu. Bëggoon nañ xam lan mooy théâtre clown ak lan moo ko tax a jóg.
Merci Tako. Théâtre clown boo koy dégg, lu bari si Sénégal doo gis ñu koy def. Mën nga dox 100 ans wala 20 ans wala fépp koy dem si structure yi yoo xamante ne yu mag, doo leen gis ñoom ñu koy def. Donc parce que dafa doon loo xamante ne ñu bari focaliser wuñu si. Ñu bari ay théâtre forum, ay théâtre leneen la ñuy def, mais théâtre clown dafa doon loo xamante ne c'est quelque chose boo xam ne maanaam nit ki, xam nga dañ naan xol day wax, ñi naan bët day wax, mais bii nii c'est ton corps qui parle.
Ok, mais est-ce que yaakaar nga ne à travers de vos gestes, est-ce que yaakaar ngeen ne nit ñi dinañ comprendre bu baax wala dinañ xam lan ngeen bëgg a wax, ban message ngeen bëgg a la lancer?
Pour jox benn exemple rek, gis nga xale buy am na nu mu lay xoolee nii nii mu ñii rek, xam nga rek nga reetaan. C'est ça le clown.
Ah ok.
On fait passer nos messages à travers nos corps. Lu ñu def suñ kanam nag, yow mi toog di ñu seetaan, lu ñuy def suñ kanam yow moom ngay sentir, dañuy dugg sa biir xol à travers notre corps.
Dëgg la. Ban année nga dugg ci art bi?
Man
ak lan moo la ci dugal?
Man c'est en 2017 laa dugg si art bi.
En 2017.
Li ma dugg si art bi, c'est quelque chose boo xamante ne su ma koy wax damay ree. On était au nombre de cinq. Man la, Abdou Fall, Balla, Alioune Dio, Alioune Mbaye Ndiour, MD Finga ak ba ak les autres filles, Soxna ak Assou. Ñoo si doon dugg. Boobu dañ doon waaye suñu Fosco, amuñu kenn ku ñu gérer. Ma nekk si culturel bi ak extérieur ak sama yeneen gars yi. Loolu moo ñu dugal tey jii si art bi. Te ba léegi tamit ñu ngi siy bàyyi suñu waar, mais après xam naa la expliquer li tax ñu dugg si.
Non, mën nga expliquer parce que instant bi mbokki internet yi ñu ngi toog, bëgg nañ xam lan moo la ci dugal carrément. Bëgg nañ daal nga xuus si waa. Bëgg nañ nga xuus si carrément, ñu xam lan moo la ci dugal.
De passage maa ngi nuyu suñu waa établissement ak Service.
Waaw.
Di nuyu tamit madame Ndoye ak monsieur Ndoye mi nga xamante ne moom mooy borom Fall. Fulkan sor de mon bureau. Bàyyil xaalis bi ngay laaj, yow da nga bëgg xaalis Fall. Moom mooy borom mu kaw, mooy monsieur Ndoye, maa ngi koy nuyu bu baax. Art bi nag bu ñu si duggee, dafa doon Sega Fall boo xamante ne moom moo ñëwoon doon jàppale. Moom moo tëggal majorité, moo leen répété, moo leen tëggal aussi. Moo ñu defaroon ñun tamit suñu théâtre bi ñu def. Parce que amuñu woon kenn ku ñu jouer. Te le pire dans li gënoon metti loolu mooy ñun amuñu woon subvention si wàllu théâtre bi. Léegi bi ki ñëwee proposé que Sega Fall, Sega Fall dañ ne amul benn problème, on peut le faire gratuitement. Ba mu ñëwee tamit avec l'équipe GAP bi ñu tax nga xam ne tey ñoom ñoo ñu dalal, ñu liggéey ak ñoom, ñu leen di remercier aussi tamit bu baax a baax, ñoom Guèye Pop ak ñëpp daal ñi nga xam ne ñu ngi si biir, ndax ku lim juum. Ñoom ñoo ñu si dalal. Ba ñëwee tamit ñoom ñoo ñu répété, encadré ñu, dugal ñu. Ba pare di ñu def loolu loo xamante ne voilà, sant Yàlla daal ba tey jii mooy loolu.
Macha Allah. Ban équipe moo nekk seen gannaaw? Kon su ma déggee tamit mën naa ne kon Sega Fall moom mooy seen scénariste.
Moom mooy suñu scénariste.
Ok, ban équipe moo nekk seen gannaaw di leen jàppale?
Waaw, li nekk suñu ginnaaw tamit mu ñuy nuyu Boss, mooy président wu GAP. Mais équipe bi nga xamante ne technique moom moo ne suñu ginnaaw tey jii, nga xam ne ñoom moom la ñuy Liggéeyandool moom lañ naan al Larco de Bargny. Instant yii ne lépp lu ñu mënti jouer, lépp lu ñu mënti def, c'est Larco boo xamante ne moom moo ne suñu ginnaaw du ñuy teg si yoon.
Macha Allah, est-ce que yaa ngi gis sa bopp bu baax si métier bi nga nekk nii? Ak lan nga xamante ne rek dund nga ko si lu neex, loo xamante ne boo ko xalaatee maanaam mën na la yóbbu sori wala ngay neex sa xol daal, waaw.
Waaw, sama yaay daal dama daan wax ne ma: "Abdou, su ma la yónnee bitig ba, boo si àndulee rek ñëwal toog." Waaw, léegi tey loolu noonu dama koy appliquer si lépp lu may dem.
Ok.
Art bi nag, waxuma maa ngi si gis sama bopp, waxuma tamit gisuma sama bopp, parce que gis sa bopp tamit dafa am neneen, maanaam mën naa ko déggee neneen wala mën naa ko bañ a déggee neneen, mais man moom maa ngi siy sant Yàlla.
Ah, alhamdulilah.
Te incha Allah moom si laay takkee jabar, si laay amee gel bu rafet, si laay jëndee kër et autres.
Ah, Macha Allah, yal na ko Yàlla def kon.
Waaw. Waaw, lim li ma si gën a marqué mooy jamono bi nga xamante ne moom mooy liñ si dugal sax, sànq maa la ko doon jéem expliquer.
Yal na ko Yàlla def.
Mooy li ñu si dugal mooy la boo amuñu woon dara, nothing about suñu poche, dara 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 newul suñu poche.
Loo gis rek lii la, commencement la, commencement moom moo demee noonu rek.
Voilà, léegi li ñu doon yëkkati, dañ doon jógee Tëngéej di dox ba Bargny di ñëw répété, wala ñu jógee Bargny dox ba Tëngéej. Tey sax sama yaay ngi nii di ma dégg, moom dinañ seere. Loolu bokk na si li ma gën a marqué, ba tax na su heure bu ma xàddee rek, su ma fàttalikoo loolu damay toog ëllëg ma jógee may ree, daf may jàpp, ma ne man dama bëgg a ñàkk fayda nii quoi.
Dëgg la. Macha Allah.
Ba tey Yàlla na di def lu muy def nii, ma ne man damay gedd ndax wala lii wala laa. Non, non, man moom je suis pas de ce genre, man faa laa sant, gaaw ma gedd nag.
Dëgg la. Noonu la, noonu la. Nit en fait nit sax da ngay gëm sa bopp, xam nga boo gëmee sa bopp rek di nga mën a dem fu sori. Waaw, loo gis rek daal gëm-gëm la. Mais gis nañ ne tamit yéen a ngi doon def benn remise de prix Bargny.
Waaw.
Bëggoon nañ tam nga expliquer ñu ban diplôme ngeen doon lañ leen doon jox foofu ak nu mu demee daal.
Waaw, merci. Waaw, ñu ngi doon def activité fii si centre socio culturel bi. Jamono boobu on avait une formation boo xamante ne da doon durer 10 jours avec une collaboration de International Clown International Clown Lab, ñoom ñoo fi ñëwoon di ñu doon former si wàllum clown.
Formation lan la?
Ce qui veut dire clownage wala lan la ñuy wane suñ corps, exprimer wu avec notre corps et tout.
Ok.
Parce que man ni ku nekk loo xam tamit dañ la sol avec l'appui de Sega Fall ak Larco, ñoom ñoo ñu doon dimbali aussi tamit ñun artistes ñu dem foofu di fa jànge ji xam-xam. Waaw, moom lañ doon décorer la fois passée. Am naa après ça incha Allah di ngeen ko gis si internet bi, gars yi dugal ko.
Ban à part théâtre si lan ngay yëngu?
Waaw, man je suis élève au niveau terminal.
Ah bon?
À niveau terminal. Dama xa
Eh, kii élève lañ invité, man tey élève laa am fii nii. Ah, je savais pas de.
Waaw, niveau terminal, mais des instant bi daaw laa def, mais aw ma, mais maa ngi koy sant Yàlla aussi tamit parce que am na.
Macha Allah. Ok. Mais ba du la yàqal dara ak théâtre bi ak ni nga jàng bi, ba du la yàqal dara ak nan nga koy gérer daal, waaw.
Waaw, man dama naan du ma yaaxal, au contraire daf may defar, parce que suñu professeur philosophique daf may woo souvent ne ma: "Booy yow, booy kaay." Ma ñëw, mu ne ma: "Yow booy, sa bopp bi yow foo ko jëlee?" Ma ne ko: "Sama bopp bi dama teggi sama bopp scénariste teg ko fii pour mun a wax ak yow", parce que dafa may da lay ouvert quoi, maanaam da lay permettre yow nga nekk ak nit ñi si jàmm. Da ngay xam jikko bu nekk nit ku nekk. Man à 100 mètres boo tolloo di ñëw, nit ak noo mënti mel, wala ma yegg si kaw concert nii, ma lay xool si biir public wala may animé anniversaire xool la, may xam ne kii ban genre nit la, kuy yàqa wala ku bëgg a defar, koo xam ne maanaam moom maa ko tax a jóg, man kooku laay concentré wu.
Dëgg la.
Waaw, man ñooñu noonu, man ñooñu ñoom ñooy sama objectif. Man bokk, waaw, man Abdou, waaw. Man nag sama projet yi yaatu na, te incha Allah bientôt avec Larco et avec Sega Fall ngeen ko gis.
Attends, bëggoon nañ xam tam parce que benn gis nañ doon nañ seetaan benn vidéo boo xamante ne moom yaa ngi ko doon tourné, mais si prison daal nga nekkoon foofu, ban message nga fa doon lancé ak ban conseil ngay jox ñi nga xamante ne rek moom nga doon kii?
Waaw, loolu nag boo ma koy laaj nii day dina daw sama yaram, parce que jamono jooju ñun doon nekk si élection yi. Boo seetloo woon bu baax, dëkk bi yëngu woon na, artiste bu nekk ak fi mu doon fële. Te ñun on a l'habitude bu nit ñi di jaar droite ba ñëpp di leen teg projecteur, non, on fait pas ça. Ñun li tax a jug, ñun ñu tax a jouer mooy ñi xam ne yoruñu téléphone, mooy ñi xam ne yoruñu portable, yoruñu sax rajo, ñoom ñoo nekk à door. Parce que ñooñu noonu tamit lu mu bon bon Tëngéej, Dakar am na xeex, mais dem ñoom tamit yëg neen xeex bi. Ñun ñoo taxoon ñun ñoo newoon si biir kaso bi tamit di wax ak ñoom, ne leen boobu lañ doon woowee ne connais-tu mon bon pays qui s'étend au bord de la mer, il se nomme tout simplement Sénégal. Moom tey moom mooy jooy. Si li muy jooy nag yaatu na, mooy li nga xam ne moom moo fi doon am activité yi, xeex yi, traite yi, yooyu noonu poussé ñu tamit ñu ne dañu koy jouer wane ko. Pas ñu def ko théâtre populaire, mais ñu def ko théâtre forum.
Bi nga xamante ne tey moom moo ñu may ñoom ñëpp, la plupart ñu bari suivre nañ ko, ñu bari jot nañ si ay SMS, ñu bari tamit wax nañ si loo xam ne rafet na. Te tamit ma leen te ni tamit wax leen waa communauté Fall Comédien l'officiel avec les EBN TV tamit ak ñëpp tamit ne leen ça, le meilleur reste à venir, yamaguñu foofu quoi, am na yeneen yu war a ñëw.
Incha Allah, macha Allah. Léegi ban conseil nga leen di jox?
Man damay wax rek, lu mu metti metti metti, bu ñu jug rek ne dañuy wane suñu colère ak yooyu noonu, parce que lu ñëpp bokk, kenn ku nekk ak sa quoi. Man nag amul, man matuma bay joxe nit conseil, waaye mën naa ne man am naa loo xamante ne maanaam mën naa ko dolli sama morom. Te sama morom bu ma koy wax, waxuma ñi nga xamante ne ñoo tolloo âge ay 23 ans yooyu noonu. Man je parle aux gens yi nga xamante ne ce sont des gens 2000, ñoo xam ne ñoom ñoo am 18 ans, ñoom ñoo xam ne ñoom ñoo soxla xam, ñoom ñoo moom instant génération bi ñu nekk, ñoom ñooy def, ñooy modifier suñu génération. Ñun grand yi ñu gis si ñoom di leen appliquer. Man ñoom laay waxal ne leen dama leen di jàpp si loxo, ñaan leen ngir Yàlla wul suuf lépp lu mu mënti demee, dañ ko waxtaanee. Terewuñu kenn mu xeex.
Dëgg la.
Terewuñu kenn mu sànni xeer.
Non, waxtaan moo jiitu lépp sax.
Voilà, léegi nañ ko waxtaanee.
Dëgg la.
Léegi da nga bëgg a sànni xeer.
Bu ñu waxtaanee rek ñëpp jiboo, incha Allah.
Te li gën a garaaw, xeer yëpp tolloo ñu quoi. Léegi yow mi nga xam ne da nga bëgg a sànni xeer, yëkkati xeer ba pare nga ne garaaw mu ñëw, nga ne xeer bi poids bi ñaata la, mu expliqué la ba pare wax la na poids bu dalee nit nan la koy def. Yow bu dee sa yaram dina daw na, xanaa di nga tegaat xeer.
Billaay, te ay sax du yem si boppu borom, ndaxte mën nga yëkkati sa xeer ne danga koy sànni, te xamoo yow ki nga koy sànni, mën nga ko sànni sa mbokk, ah, mën nga ko sànni sa lu na ku la jege.
Billaahi.
Te xam nga yooyu noonu garaawul.
Ak yeneen.
Jaru ko daal, jaru ko. Moo tax loo gis rek waxtaan la, waxtaan bu juboo moo gën ñuy kii, ñuy xeex daal.
Ñuy ñaaw.
Waaw. À part léegi lan moo doon say projet après, lan moo doon say projet?
Instant yi nag projet yi, art bi dafa doon yoo xam ne on l'a fait sur trois étapes: après formation bi, après répétition yi, après tournage la. Man nag mes projets personnels, mënu ma ne am naa parce que je suis en structuré avec l'ARCO et GAP. Dañ ma te li ma tënk nag moom laay topp di def. Dañ na man defal ma def, bàyyil ma bàyyi. Mais nag des fois mën naa jàdd yoon. Xam nga rek nit moom da ngay jàdd yoon. Waaw, jeeg saa rek Kii, voilà, jeeg saa rek déborder fenn, mais lépp nu mu mënti demee daal damay ñëwaat parce que man fii laa am, man tamit fii laa xam.
Mënu si ñàkk.
Donte Tëngéej laa dëkk, mais man Bargny man moom moo ma def tey ni ma mel nii.
Dëgg la.
Te maa leen remercier ñoom ñëpp bu baax a baax, ne leen projet yi nag li si kanam la.
Ah.
Waaw.
Ah, kon baax na. Kon yéen a koy dégg, ni ngeen ko xaar ak ay projet.
Wax day yàq.
Kon Fall, ban kii nga ñuy may, c'est nu mu tuddati sax, ban anecdote boo ñu doon may ba tey, benn anecdote ban lay doon?
À part bi nga xamante ne dañuy jógee Bargny, dañuy ñëw fii di répété. Bu ñu répété pare, xam nga ngay xiif, da ngay sonn. Bu ñu ñëwee, sama yaay ndeysaan ne leen kaay leen reer, ah yéen sonn ngeen de, kaay leen reer. War ñu jox paas, ñu ne ko yaa am nañ paas, garaawul. Mu ne kaay leen reer, ñu ne non yaay xiif ñu, garaawul, dañuy dem nii. Waaw, Sega la ñuy àndal quoi, mooy loolu. Léegi Sega génn dem quoi, léegi ñun ñu war a dem ñibbi. Da ngay def si yoon lu mu bon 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 une heure de temps wala 30 minutes, mais duñ ko yëg parce que xam nga rek amul li nga xam ne moom ngay am. Mais bu ñu xëyee suba, bu ñu dajaatee école, ma naan booy fils, ñu ngi demaat nañ ñu jëndi paas boog sa xale yi jigéen ñi soxla neen de.
Kon yow yaa ko naa jiite.
Ah waaw, day miti de, des fois moom day miti moom, day miti tellement. Mais tamit bi nga xamante ne maanaam moom moo si neex. Te aussi tamit xaw na ma marqué quoi, mën naa ne xaw na ma marqué mooy jamono bi nga xamante ne moom lañ doon séddale 100 000 francs yi si arco bi quoi. Léegi artiste bu ne da nga am 100 000 francs. Léegi man ma jot sama message, ma ne non, kii dafa juum. Bëgguma woote ne man jot naa 100 000 francs.
Ah, lu tax loolu?
Ma ne kii parce que daf ñu bett, parce que jamono jooju noonu lañ doon séddale, xaaruñu woon sax si aar bi maanaam dinañ jox 100 000 francs. Ma jot ko, ma xool message, ma ne waaye yow kii dafa juum, nu ma ko lijjantee moom, ma dugal sama poche toog. Ma woo sama beneen xarit bi, woo moom, ma ne ko ah mais yow jotoo ko woon benn message? Mu ne ma man non, jotoo ko ma message. Ma ne ko yow jotoo ko message Alioune, ah Ablaye kii, ma ne ko Alioune, mais Mbaye yow jotoo ko message? Mu ne ma non, jotoo ko ma. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Ma ne ko mais yow xawoo jot benn genre xaalis? Ma ne ko si, jot naa benn message Waaye wóoragul quoi, peut-être nit dafa juum.
Genre xaalis.
Mu ne ma nit juumul laa wax, loolu xaalisu waa arco bi la, jëlal say 15 000 nga joxe ko, li si des yaay borom. Mais balaa ma nga doon génnee.
Ah.
Ah.
Kon à suivre.
Waaw, si moom après xam nga war nañ ko jouer waat nii parce que tellement que ni mu rigolo noonu moo tax faa ñu jéem ko exposé tamit, wan nit ñi tamit ne alal daal lu dara quoi. Da koy kii rek mooy loolu, après jeex na, voilà.
Dëgg la, dëgg la. Waaw, ñu def si. Abdou, lan ngay wax mbokku téléspectateurs yi ak sa kàddu bu mujj?
Waaw Tako, li may mujjee wax bokk na si tamit ñooy sama waa famille. Suñu taawu kër lay saw jàpp na si bu baax.
Damay doxi ji ba 1 heure du matin wala ma génn ay heure yi heure 5 heures du matin, boo laalee buntu bi rek day génn ibil la dem tëddi ji. Xam nga loolu tamit maanaam bu la ku la yëgul du la ko defaral loola yooyu noonu du genre. Mooy suñu taawu kër ak sama yaay Aram, moom mooy yaay booy bu fiir. Ab laalal boo bëggee jot sama jukko yow laalal Abdou Fall, moom noonu la koy yeexee.
Badou.
Billaahi, maa la ngi remercier ñoom ñëpp, di remercier aussi tamit Sega Fall suñu président. Lu tax mu koy remercier bu baax a baax? Parce que man xam na, xam naa moom xam na. Te li mu ma yéene si aar bi, man dinaa ko defal le triple. Parce que moom dafa doon loo xamante ne maanaam daal même boo koy wax sax dina am loo xamante ne dina bëgg a génn mais doo ko mën génnee, parce que art artiste moo mel noonu. Ñi nga xamante ne tamit ñoom ñu ngi nekk Tëngéej dañ naan Abdou Fall bëggul Tëngéej, du fi nekk yooyu noonu genre. Du question bëgguma Tëngéej, mais dafa am lu nekk Bargny loo xam ne man dama ko bëgg a jàng. Aar moo yaatu te Bargny doo am na loo xam ne mu ngi fi te newul Tëngéej. Te bëgg naa bés bu ma ñëwee Tëngéej bu ma fay andi day doon loo xamante ne day différent loo xam ne nit ñi ñu ngi fa. Comme yenn grand yi nga xam ne ñoom nee nañ Tëngéej lañ gëm. Nga baal ma quoi, mais mën naa ne par exemple Ousmane Mbaye Sopé, moom nee na Tëngéej la gëm. Te heure boo amee programme wala activité rek nga ko fiy gis mu ñëw andi fi ne financement lay defaral artistes yi, fekk deful leen de, moom poosam lay xool. Ba pare mu ne man Tëngéej laa gëm, te bu amee benn activité wala dara day dem ba Dakar jël booy Dakar yi mu lancé leen. Ñun waa Tëngéej lan la ñu xamal mooy ay boy ñoo leen participé son festival. Je dirais ne ma waxuma nag li mu def bon na wala baax na, mais dama ne am noo xamante ne maanaam boo ko gëmee da ngay jëfee.
Dëgg la.
Man question gëwuma leen, mais li nga xamante ne moom moo tax a jóg bientôt dinañ ko gis. Mais du question gëwuma Tëngéej, man damay jàngi si te bés bu ma xamee tamit dinaa ñëw xamal ñi nga xamante ne ñoom ñu ngi Tëngéej. Te maa leen ngi remercier ñoom ñëpp, di remercier bu baax tamit Wul Mata ak waa Eben TV, di remercier suñu caméraman bi moom mun ma kaa bañ a ñàkk remercier. Man mooy sama gars yi léegi, man def naa gars léegi wala léegi téye sa bopp, man ma téye sama bopp. Mais seen internet yi maa leen ngi remercier, jaa ngeen jëf.
Yaa ngi kon wax kàddu yi rafet na. Mbokk yi, di leen indi loon tey ci seen émission l'invité du jour, di leen jox dig daje mardi prochain incha allah, beneen invité, beneen numéro ci biir Even TV.
Asalaamaaleykum, maa ngi tudd Bo Cissé, nekk manager groupe CAP bu Abdou Fall bokk. Abdou Fall nekk jeune boo xam ne ñu ngi commencé liggéey fin 2016, début 2017. Ñu commencé ma di leen manager en tant que groupe de théâtre. Ñu commencé tout en étant jeune di liggéey, mu metti woon aussi parce que loo gis début boo gis day metti. Donc Abdou aussi nekk koo xam ne depuis le début daf ko gëmoon, parce que déjà ñun ñu ngi nekk à Bargny, donc moom mu nekk à Rufisque. Groupe bi dafa am ay membres yu bëri, dañ doon répéter presque trois fois par semaine. Dafa doon passe toujours di jóge Tëngéej di ñëw, te la majeure partie du temps ñi dëkk Bargny moom bu leen fi moo leen fi daan jiit. Donc ce qui veut dire que il y croyait. Mais début bi aussi metti woon na, parce que dina am moment yoo xam ne dafa daan jékki di gedd, parce que c'est normal, parce que des fois dañ leen doon def loolu loo xamante ne peut-être doo ko tàmm quoi. Comme par exemple ñu la simeekul wala ngay nit war a tëdd suuf ak sa yére, xam nga yooyu c'est des choses yoo xam ne au début boo leen koy defloo duñu ko bëgg a def, parce que aussi dañuy am kersa bi. Donc mais loolu c'était juste pour dindi en fait gêne boobu si ñoom, pour que ñu gën a kii quoi. Parce que aussi comme ni ñuy wax rek léegi, boo gisee monde art dafa développé, parce que li ñu jëkkoon am théâtre bu jëkkoon, li ñuy wax papa yaay doom, loolu amatul léegi wala bareetul quoi. Théâtre sur scène aussi bareetul. Donc léegi forum moo am ak ay série, ay téléfilm, loolu moo am. Donc nag ñoom aussi bi ñu commencé ñëw di liggéey si loolu, ñu imprégné leen si loolu. Surtout nag ñu insister sur la formation, parce que man dama gëm ne nit bu amee don, lu mu am am don, bu yàggee te formé wu ko, don bi day jeex. Donc ñoom aussi ñu nangu loolu, def ay formation yu bëri. Ya saa bu ñuy def formation, defe naa bari na, mënatuma ko lim sax, xamatuma ñaata la. Ñoom nañ ñëw def si seen kéemtalaay kàttan ba suñu formation bi mujjee temps yi passé, il y a moins d'une semaine, ay portugais ñoo ñu ko doon defal ak ay belge. Booy def si formation bi génn ci réussir si. Donc Abdou nekk ko si am détermination. Si loolu aussi on a eu à faire des festivals, dem nañ fi Lac Rose, dem nañ fi Saint-Louis, bokk nañ si aussi si compétition régionale yi, affaire nu mu tudd navétane et tout. Donc booy jël nañ ko, am na boo xam dañ koy jël sax ñu ne aller retour la, après boobu kenn joué waatul retour bi jusqu'à présent. Donc vraiment mu nekk ko bëgg. Waaw, man loolu laa xam ci moom, il aime bien ça et puis mu ngi siy góorgóorlu aussi. Donc xam nga ñun Afrique malheureusement art dañu ko ñàkkal fayda.
Dañ ko ñàkkal fayda, mais c'est un métier très noble et qui paye bien, surtout en Europe. Donc dama leen koy wax toujours, ma ne leen góorgóorlu leen, parce que tey balaa ngeen di xam valeur u art, ngeen génne fii, parce que y a des gens yoo xamante ne génne nañu Sénégal dem yeneen dëkk, mais bi ñu fa demee, li ñu jàngoon fii, bi ñu ko exploité, dañoo dem seen yoon. Et je pense que affaire bi warul nekk fii rek, parce que nit aussi mooy li mu yor, bu ko ñàkkalee fayda rek, nit ñi ñàkkal ko fayda, mais boo ko joxee fulla rek, nit ñi jox ko fulla. Donc nag loolu laa leen di conseil, di leen wax ne ay jeunes lañu, nañu continuer di jàng, parce que jàng du wees àdduna, lépp da ngay jàng. Nit bu demee ba am 100 ans sax day continuer di jàng, parce que chaque jour nga gis lu la jaaxal. Donc nag bu ñu suffiru si loolu, parce que man aussi gis naa ko si moom, gis naa ne moom buñ la ko jàngal rek day nangu, moom gëmul ne moom toj na fépp quoi, parce que loolu moom boo ko defee très tôt doo sori. Donc loolu laa xam si moom vraiment, mu nekk koo xam ne dafa yaru aussi, wax dëgg Yàlla, disponible, yaru, loo ko def loo mu def ko. Donc depuis lors moo tax aussi day am avancement, c'est normal. Nit bu gëmee dara, yaru ci, calme ci, buy dem day avancer. Donc loolu mooy jikko bi nga xam ne daal xam naa ko ci moom. Li ma koy conseillé ak yeneen membre groupe bi yëpp rek mooy ñu gën a góorgóorlu. Ñun ñu ngi seen ginnaaw, nañ leen continuer di leen jàppale, nañ continuer di former wu, di continuer di dem si festival yi, parce que corona bi moo xawoon téye affaire yi. Donc nag tey aussi ku si am loo xamante ne da ngay dem am contrat international wala leneen, bu boobaa ñun duñ la ko xañ aussi, parce que dañu jàpp ne da nga war a évoluer. Donc nga évoluer, et ça nous gêne même pas. Des fois keneen soxla ci si leneen, ñëw ñu waxtaan si, après ñu libéré la nga dem def li ngay def, ñëw toog, parce que aussi ñun duñu tënk kenn quoi. Donc loolu la quoi. Donc nag vraiment maa ngi leen di remercier aussi, parce que bon, Abdou, comme on le dit, sama jeune frère la, donc ñoom ñëpp samay frère lañu. Mais daal loolu laa amoon ma si wax quoi, grosso modo. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm. EBN TV aussi, bon, may ñaan aussi Yàlla na dem fu sori, parce que presse moom yombul, yombul, nekk na liggéey bu difficile, da ngay confronter lu ne, sécurité ak problème sécurité ak lépp, dem ci terrain bi toujours. Donc c'est pas évident. Donc maa ngi leen di ñaanal Yàlla na Yàlla def li ngeen yóotu yëpp ngeen am ko, Yàlla def ba ngeen am benn groupe bu mag. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def, parce que wàññi boo gis si benn lay doon. Yàlla mën na ko, donc Yàlla na ko Yàlla def. Jërëjëf.
Asalaamaaleykum waa EBN TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen delloo seen wàccuwaay. Tur bi nag Ousseynou Ndiour la, ñu gën ko xamee si DJ Ndiour. Je suis un artiste comédien faisant partie de l'Arco de Bargny, chargé de sa communication, et aussi bokk si benn troupe bu ñu naan GAP, bokk ak ki xamante ne moom mooy Abdou Fall. En fait, Abdou Fall, pour mu wax si moom day doon loo xamante ne daf may neex trop, parce que dafa doon nit koo xamante ne yaatu na, tijjeeku na, nangu na lépp loo xamante ne da nga ko koy teg mu daal di ko nangoo, te loolu mooy li xamante ne dafa bokk si jikkoy artiste, parce que artiste warul gaaw a mer, te moom gaawul mer. Artiste dafa war a polyvalent, lépp loo ko jox artiste comédien daf ko war a jouer, te moom bokk na si anam boobu noonu. Donc ñu ko si remercier bu baax a baax a baax si déplacement bi, parce que yombul. Chaque jour parfois am na ay temps yoo xamante ne day jugee Tëngéej sax du am paas, mais terewul da koy tere, da koy jaral mu dox paasu Tëngéej li mu yomb yëpp 100 francs la, mais da koy jaral mu dox ba Bargny ñëw ngir def li xamante ne moom mooy répétition. Donc dafa doon loo xamante ne geste bu noble la, ñu koy saluer bu baax a baax, te xam nañ ne incha Allah moom lu muy def si kanam rek la jëm. Donc mu doon gars bu cool, gars boo xamante ne franchement, voilà, il a le talent à l'état pur du théâtre moderne. C'est ce que j'aime chez lui, c'est ce que j'aime sur lui. Donc franchement, c'est génial, il est génial, je l'aime trop. Yal na ko Yàlla jàppale rek ba li muy séntu yëpp mu am ko. Donc di ko remercier, di ko wax bonne chance pour la suite des événements, tout ira pour le mieux et bien inchallah. Merci beaucoup.
Ok, salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku ne sa tur ak sa sant. Man la Sega, di élève de théâtre à l'École nationale des arts, di membre aussi ci compagnie théâtrale du GAP de Bargny, di aussi président Arco Bargny. Tey moom ça fait plaisir que may wax ci comédien bi di Fall comédien. Dama naan théâtre kat la quoi, au lieu de comédien kese, parce que dépassé na limite boobu noonu, ndax des fois mën nañ ko oowee sax comédien, ndax si li mu gën a spécialisé wu mooy théâtre clown, le clownage, parce que xam na ne un vrai comédien mooy ki nga xam ne da ngay jël sa yaram ak sa voix di ko prêter à n'importe quel personnage. Te clown bi muy def, ça fait soigner, day faj lu bari sax. Amaana moom mi koy def xamul sax importance loolu noonu. Te récemment rek am nañ fi ay gan yoo xam ne loolu moo tax ñu jóge ba bitim réew, te moom il faisait partie des stagiaires. Def na ko à Saint-Louis, def na ko ak ay étrangers aussi ñoo xam ne ni ñu ngi bokk fu ne.
Te yàgg na nangul aussi muy man ak keneen ak keneen, xam na li ko war te mu ngi siy sonn daal. Wax ji nag xam naa ne du ma ko bareel parce que li ma xam si moom yëpp bu ma koy wax it fii laay fanaan, du ma fi jóg. Mais nangul na ma en quelque sorte, te nangul na képp koo xam te ne nii moo ko jiite si mbir mi, te nangu na see sonn aussi. Bari na nag, mais c'était juste dans le cadre du bien faire. Boo amee lu si dëng aussi ngeen xam ne sama matadi la. Merci.